Su boobaa li taxan ngay ñëw.
Ok, ñu continuer ci Sëñ Adama Salaam jàmbaar ja, wax ja mu wax ci diggante Sëñ Asan Salaam bu Njaareem ak Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Bismillah.
Loolu ñu ko wax ndax wax nañ ni doomu baatin Sëriñ Tuubaa la, na mu ko nekkee nag ak fa mu ko teg. Kàllaama law li yaay lastu afhamu li annani ana ana wa hum hum la Abdul Wadud waxoon. Kàllaama sant ak yaa bëri faxul kama xaala sak Abdul Wadud moo waxoon loolu. Wax wàllu bu la jaaxalee dafa ne Abdul Wadud defoon, bul ko jéem a lijjanti.
Mahmadan ma ne ko.
Ñu continuer ba tey ci témoignage jëmm ji ñuy wax Sëriñ Mouhamadan Mbàkke di Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Ñu déglu wax ji nga xamante ni si Seydina Alxasan Salaam bu Njaareem moo ko waxoon. Ñu continuer ba tey ci ñi ci des. Bismillah.
Mahmadan ma ne ko Mbàkke, mu ne fa ñu mayee Sëñ Tuubaa, maye fa Seex Ibra, fa lañ ma maye.